La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha.
Waa kay, mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre ci mboolem support yi nga xamante ne ni ñoo ànd liggéey bi ci bésub Serigne Cheikh Khadim Fall bi, ñu toog ak kenn muy soxna Khady Fall moom Serigne Amdi Modou Mbenda, bëgg a taataan rek ay kàddoom ci digganteem ak Serigne bi ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy taxawal ci bisub Serigne bi muy Serigne Cheikh Khadim ak seen kóllëre. Soxna si, ginnaaw bu ñu la nuyoo, siyaar la rek, ñu di la laaj sa diggante ak Serigne bi ak kóllëre gi leen boole ba tax liggéey bu am solo bi nga koy teewee ci barabam bi.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu leen nuyu te di leen ziar. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te sama borom bi oyofal yan bi ci kam barke maam Cheikh Ibrahima. Noonu la ñuy ziare ki fi nekkal maam Cheikh Fall di Sëriñ Amdi Fall Modou Mbend, di ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér ci barke Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima. Ziare Sëriñ Cheikh Khadim Fall mi nga xam ne moo waral ñu daje fii si bésu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ñu ngi koy ziar Fall yaram, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke maam Cheikh Fall. Moom nag day sama kilifa, di sama mag Serigne Cheikh Khadim Fall, waaye sama borom kër ñu koy wax mu kabro moo gën a boole kóllëre bi bu baax a baax a baax, ndax moom laa fekk muy indi fii café ci biir stade bi, di fi dund maam Cheikh Fall, di fi màggal maam Cheikh Fall, muy Serigne Cheikh Khadim Fall. Ko defee sama borom kër bi daan fi indi café ba Yàlla dogal ñu daje ñun ñaar ba sëy am ci sama digganteeg sama borom kër. Ñu mu nekk liggéey bu yaatu, mu ne ma sëñ Cheikh Khadim day def fii chaque année 1er mai, ndax mu kabro mi moo fi indi fii si sëñ Cheikh Khadim fii, muy sama mag nag. Mu keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na premier jour bi ñu fi njëkkee ñëw, ñu yendu fi, segg fi ay café defar, ci lañ tàmbale nag Baye Fall yi di ma fi fekk ñuy daje, ñuy tàmbale di yaatal liggéey bi. Ñu xam ne maam Cheikh Fall kenn la, maak Serigne Cheikh Khadim benn lañu, ndax ñoo bokk benn baay te maam Cheikh Fall di suñu maam. Muy liggéey, muy def 1er mai fête du travail, mu jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu nekk loo xamante ne ñun Baye Fall yëpp dañ cee am mbégte, am ci kontaante. Kon kooku dañ ko cee war a jàppale bu baax a baax, ndax kennal gi muy kennal maam Cheikh Fall ak noonu mu koy jëfale, kon ñun ñëpp war nañ see yëpp suñu loxo jàppale ko Fall yaaram bu baax. Loolu moo waral sama digganteeg suñu Cheikh Khadim ñuy taxawee fii ci waañ bi noonu.
Mu mel ne kon soxna si teewaayam mbokk teewloo na ko, waaye it kóllëre gu yaatu ci diggante sëñ Cheikh Khadim ak sëñ Moukabaro mi nga xamante ne nii mooy kilifaam, bokk na ci li nga xam ne moo ko tax a teew. Mu mel ne it kóllëre gi yaa ngi koy sàmm ba tey, waaye sa diggante ak sëriñ bi ak it jëf ju réy ji nga xam ne jëfal nga ko ko tey ci bis bi, lan mooy sabab bi?
Waaw, Fall yaaram moom dafa baax, nekk ku nit ku yiw, nit nekk nit ku dal, te it ñu nit suñu maam rek lañ xam, moom la ñu bëgg, moom la ñu Yàlla xiirtalit ñu doon ay yaay Fall di ko liggéeyal. Kon bu ñu gisee suñu Cheikh Khadim di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, kon ñun bu ñu dee li ñuy woote dëgg la si ñun, dañoo war a ñëw jàppale ko ci biir liggéey bi, te di ci woo ñëpp nag. Barke maam Cheikh Fall, dañoo war a ñëw jàppale ko ci sant gi muy sant maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jàppale gi ak sant gi yaa ngi ko ànd ak dafa mel ne mbooloo mu am solo boo xamante ni ñoom nga bokkal liggéey bi. Ana ñoom it naka lañ taxawee ci di la jàppale ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal sa kilifa gi di Serigne Cheikh?
Jàppale gi ak cant ñu ngi ko ànd ak waa daayira Xidmatu Lamp Fall. Ñu ngi ko ay at ñu ngi koy ànd ak sëñ Cheikh Khadim Fall, di ko defee comme ni ñu koy defee bu baax a baax, waaw.
Mooy mbooloo mi nga xamante ni ñoom nga àndal nekkandoog ñoom fii ci waañ wi.
Waaw, mbooloo mi dañoo nekk ñoo xam ne tamit dañuy dund maam Cheikh Fall comme ni ma koy dundee. Ñu amuk bëgg bëgg maam Cheikh Fall, ndax yoon wi moom bëgg gëm jëf rek moo fi ne, moom rek moo fi ne, leneen nekk fi. Te it wax it lalu ko, jëf rek a fi, jëf a ko lal. Kon mooy li ñu war def rek mooy takk suñu ndigg liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, jëf jël rek.
Jëf jël la soxna si woote. Mu mel ne kàdduy soññee yi nga xamante ni di yem ci mbokki soxna yi nga xamante ni dañoo sóobu yoon wi, muy yoonuk Baye Fall, di yoonuk Maam Cheikh Ibrahima Fall, di lu difficile, lu xaw a jafe ci góor yàlla yi, waaye xaw a jafe ci soxna yi. Yan kàddu nga leen ciy dénk?
Waaw, comme man de li ma leen siy soññ, man ni ma koy dunde rek laa ciy soññ sama mbokk yaay Fall yi. Ni ma koy dunde mooy bëgg Maam Cheikh Fall, xam li Maam Cheikh Fall tere ak lim digle ñuy di ko jëfe. Du folklore tamit, du habillage, du sañse tamit. Maam Cheikh Fall nekk na loo xamante ne danga koy dund sa biir xol, parce que koo xamante ne moom fi mu lay jëmale mooy ci ku tedd ki Cheikhul Khadim, yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg. Dane maay yoon wi, waaye sëñ Bamba mooy dëkk bi, maay yoon wi fa jëm. Kon nekk na loo xamante ne boo koy dund dafa war a sell, war a yiw, war a nekk loo xamante ne lu baax la, parce que li baax li nga xamante ne moom la Maam Cheikh Fall yor lépp ci yàlla la jëm. Te c'est bu man damay wax ne Maam Cheikh Fall ku bëgg a yegg si yàlla demal seet Maam Cheikh Fall. Ci kaw ni nga koy dunde nag, xam tamit ni nga koy dunde bu baax a baax, ndax dane jaamu leen yàlla ci biir jaamu yàlla yi. Te jaamu leen yàlla ci biir jaamu yàlla dafa nekk lu am solo loo xamante ne Serigne Saliou Mbacke mu baax ma da koo wax. Dane yàlla biir bi mu sàkk taqale kook yow, saa yoo xëyee mu jox la loo ci def, waaye na ngeen fexe ba liggéey lu ngeen yóbbu seen biir bàmmeel. Maam Cheikh Fall nag foofu la jaar ak doomu aadama yi. Dina fexe ba ñu liggéey lu ñu jët sëñ Touba, ba pare fexewaat lu ñu liggéey yët sëñ def suñu biir bàmmeel. Ndax xam nga lu tax ma wax lu dina fexe ba ñu liggéey lu ñu def suñu biir bàmmeel, mooy ne jaamu leen yàlla ci biir jaamu yàlla yi. Te li gën a mooy li Baye Fall yi def mooy bernde. Nga fekk ku xiif nga jox ko mu lekk. Parce que Seydina Jibril bi ñu ko waxee ne boo dellusiwaatoon jamono looy joxe, dane ndox. Te Baye Fall ci lépp loolu da ciy yëngu di ko joxe. Kon loolu tawféex la. Di soññi nag Yaay Fall yi, comme ni nga ko waxee rek, ñu gën a takkaat laxasaay yi, gën a pas waa amaat pas-pas, gën a bëgg sëriñ bi, parce que ñun dañoo amul ku dul sëriñ bi, yaakaaruñ tamit ku dul sëriñ bi. Te it lépp loo xam ne tamit ñu ngi koy liggéeyal sëriñ Touba, sëriñ bi dina ko defaat si suñu njaboot. Moo tax liggéeyal sëriñ bi dafa am solo, dama koy faral di wax, dafa nekk loo xamante ne lu am solo la, parce que Maam Cheikh Fall danaan wax ne liggéeyal sëriñ bi, ñaq wi bu fendee rek jariñ la sëñ Touba. Jariñ li nag sax dina la romb yow ba romb sa ba ñëw si sa njaboot. Moo tax man li may soññee chaque jour Yaay Fall li ñuy liggéey mu gën a nekk ci ñoom ngëm-ngëm, gën a nekk si ñoom pas-pas, parce que Maam Cheikh Fall ne ay caaxaan ni ak ay kii nii mën nga ne nag si biir yaakaar ne affaire bi caaxaan la wala folklore la, fekk na yaa ngi nax sa bopp, doo si mës a jariñ. Da ngay nekk ci biir rek, mi mel ni tey jii nga jëm xare, yor sa paaka ak sa mbar, ne ci ne xare ba nga jëm, jàpp ne nga yegg bëgg a xeex, rocc jaasi, gisoo dara, mbar rek nga fa fekk. Loolu amul njariñ. Kuy xeexi day yor ngànnaay, yor paakaam, yor mbaram. Saa yoo waree liggéeyal sëriñ bi war na laa fekk ak sa pas-pas ak sa jom. Parce que sama waajur wu góor dafa daan sëñ Xalifa Modou Mbend, yàlla na yàlla yokki leeram, daf ma daan wax naan man yoonu murit fula la ak jom ak pas-pas. Loolu bokk na ci li koy joxe. Xëy na boo leen xoolee nii, macha allah, bu leen neexoon jënd seen i jasneer sol, takk seen i or, dem ca fële di ko baatare, mais macha allah am nañ ko de, parce que sëriñ bi jeexalu dara, loo ko ñaan mu may la ko. Nee na am naa àdduna ba mu doy te doyewu ma ko dara, ku ma ko ñaan ma may la ko. Am naa àllaaxira ba mu doy te doyewu ma ko dara, ku ma ko ñaan ma may la ko. Kon loolu nga xamante ne moom neef na ko ci ñoom ñi te ñu am ko te mën koo dem di ko baatare ji, mais sëriñ bi lañ koy baatare. Kon loolu tawféex la daal si ñun. Maa ngi gën di soññ nag sama ñu xam ne affaire bi du folklore, nekkul def ay njañ nii rek solu ñëw, déedéet, affaire bi jëf la, parce que doo wax ba.
Baye Fall gi daal du moot.
Déedéet, jëf la, du wax de, jëf la. Mais balance boo ci tegee dara te boo ci tegee ab xob, est-ce que dina daanu? Da nga siy teg lu diis, lu diis loolu nag mooy jëf. Jëfa fii maye dara. Te Maam Cheikh Fall kenn la de, amul moroom. Ñun ñi ci nekk saa su ne mu ngi ñuy natt di xool suñu bëgg ak suñu gëm fan lañ toll.
Ba nëgë ni heure bii pour lu ñu indi fii amagu fa de, waaye mooy dernier moment. Man dama koy wax ne ko man su ma toogoon di yëy gerte caaf ba ñàkk ba yëy gerte caaf du téye ma gëm la, barke maam Cheikh Fall. Waaw, ku ñu nekk na koo xam ne maanaam dañ koo bëgg ñun maam Cheikh Fall, bëggantuwuñ ko ne dañ koo bëgg nag. Li ma lay wax ni lu wér la de, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Képp koo xamante ne da ngay dund Yaay Fall maa ngay dund Baay Fall, sa ngëm-ngëm si maam Cheikh Fall na nga yokk pas-pas ba te xam ne ñoom fawuñu faluwuñu, barke maam Cheikh Fall. Waaw, kenn lañ daal. Waaw, fawuñu faluwuñu de, déedéet, fawuñu faluwuñu, barke maam Cheikh Fall. Waaw, fawuñu faluwuñu. Xam nga tey taalibe bi sax su dogoo si maam Cheikh Fall, bu fekkee ngëm-ngëmam li muy wax mi ngi ci moom, su dogoo si maam Cheikh Fall li mu dog war na ko fa fekk. Waxuma laa sëriñ bi, taalibe bi dong dong laa la wax, buy dund brit maam Cheikh Fall, booyee maam Cheikh Fall muyu ko. Kon moo tax dund bi dafa am solo ak pas-pas bi dañ ko war di gëm bu baax a baax a baax, te di ko sellal, te di ko ndax bi nga xamee ne sama waajur yu ñuy wax Serigne Cheikh Mbacke Fall, maa ngi takk laxasaay bëgg a nekk yaay, dama ñëw sukk ci moom ne ko bàyyi dama bëgg nga ñaanama ma nekk yaay Fall boo xam ne dootuma ko tekki. Keroog boobu sama bopp njañ sa amagu ci, barke maam Cheikh Fall. Keroog bi ma xamee ne ñaanal na ma ba ma dem takk 40 njañ laa njëkk a jàpp laa ñu wàññi si sama bopp jour bi ñu ko takkee. Depuis booboog léegi Serigne Baye Cheikh Mbacke moom wàcc na liggéey, booboog léegi der gi muy sama ndigg ak ñi am nañ lépp nag, waaye sëriñ bi rek lañ am, lañ gëm, gëmuñu leneen lu dul sëriñ bi, bëgguñu dara nag, sëriñ bi rek lañ gëm. Ma ci soññi nag sama mbokk yaay Fall yi, waaw, di leen gën a wax ne ñu gën a yokkaat seen pas-pas te xam ne affaire bi daal du folklore. Waaw, suñ mi tamit di sant maamam fii yaatal gii mu ko yaatal nii ci Dakar, parce que sow nekk na lu xaw a jafee tarbiyu.
soññe
Waaw, ndax waaw sow nekk na lu xaw a jafee tarbiyu parce que ñii dañuy gëm, ñii duñu gëm. Mu yaatal fi lu mel nii ba ñëpp di ko fi fekk Fall, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy ñaanal Fall bu baax a baax, ndax turu yàlla wi nga xamante ne moom lay yëkkati fi mu ne jariñu njaam ñëpp la fi ñu toll nii. Képp ku wër tund wi rek turu yàlla waa ngi lay jariñ, ndax laa ilaaha illallaah moom ku ne xam na li muy jariñ ci doomu aadama, ndax moo lay indi fii te moo lay delloo fee. Waaw.
Kàddu yi soññe yi nga xam ne soxna si biral na ko, muy kàddu yi am solo jëm ci suñu mbokki soxna yi, waaye jëm ci ni ñuy takkaatee laxasaay yi, waaye ni ñuy toppaatee maam Cheikh Ibra, waaye gën leen a xamale rek ne mbir mi du folklore, waaye du it buzz, waaye du it monte boo xam ne dafa xew ci jamono. Cheikh Fall jiitu na jamono te it dafa am ci lu mu nekkoon. Ñu boole rek ràññee ak xàmmee, jéem a xool fi ñuy teg suñu tànk, surtout ñun ndaw ñi, incha allahu taala. Bu ko defee rek ñu bàyyi soxna si ak kàddu yu mujj yi nga xamante ne nag moom lay.
Boo ko dee dund mën nga méngoog jamono, du la yàqal dara, ndax civilisation moo waaw si dafa civilisé maam Cheikh Fall. Waaw, parce que man yàgg waaw ni koy def Baye Fall civilisé, waaw baax na, waaw baax na, mooy sell gi ak noble bi, parce que moom noble la woon. Xam nga ku daan xëy ñëw parfum ziki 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 jamono ji xam nga cher na, butéel bi rek 50 wala 80 lay jar, lu mu gën cher la daan jëfandikoo pour ak sellam ak yoon it. Ñuy soññiwaat tamit mbokk yaay Fall tamit ci yeesalaat njàpp li saa su ne, gàllaaj la. Waaw, moo tax ma di leen ko dolliwaat, parce que tout le temps ñun suñu làmmiñ dafa tudd baatu laa ilaha illallah, tout le temps da koy tudd. Moo tax tout le temps rek ñun dañoo war di yeesalaat. Waaw, parce que loolu bokk na tamit lépp loo xamante ñu ngi koy ñaan yàlla tamit mu di ko nangu. Waaw, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Baye Fall mooy gàllaajam te mooy léppam. Te maam Cheikh Fall daa fekk li gën a baax ci yàlla mu jël ko, mooy tur yàlla, muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Waaw, moo tax kon ñun sell rek moo ñu war. Waaw, sell waaw rek moo ñu war. Waaw, ñuy tubaat nag baax ci dimension bi ñuy waxee. Waaw, ndeysaan, waaw. Ah.
Waaw, dégg ngeen mbokki téléspectateurs yi, maam ci ni nga xamante ni noonu la soxna si di leeralee am diggante Cheikh Ibra ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a toppee ak ni ñu ko war a jàppee. Muy kàddu yi am solo, di kàddu soññee, waaye di kàddu laayante biir.
Waaye boo ko déggee kàddu yi rek, da ngay xam ne kàddu yi ku yéene ay mbokki taalibeem lañ ñu jariñu, waaye it ku leen yéene woon yoon wi nga xam ne ci la ñuy jariñoo ci Cheikh Ibra. Mu nekk kàddu yoo xamante ni daanaka ku koy topp doo ci doyal. Daanaka boo nekkee ci jotaay bi sax da ngay xam ne yëg-yëg bi kawe na, te it ni mu bëggee maamum dayo bi ëpp na. Ñu ñaan mu yàgg fi, yàgg taxawee li ni mel, yàgg ko ànd ak mbokki soxna yi.
Jëmm ji moo ma njëkk a jox saaku ceeb, daan na ma Fall Ndiaga, mu ne ma foo toll, ma ne ko maam ñëwagul, maa ngi koy xaar ni nga ni heure bi laa la wax de. Waaw, kon bi ñu xëyee la maam indil lépp. Moo tax ngëm-ngëm googu ñu am ko, ñun du ñu doyal ci moom. Waaw, du ñu doyal ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Barki maam Cheikh, sama borom ko lay daf may woone ma Fall dara ñëw, ma ne ko maam Cheikh Fall dina ñëw. Waaw, barki maam Cheikh Fall lépp day baax incha allahu rabbi. Lépp luñ ko dët ma sonkore dañ koy daan, barki maam Cheikh, parce que li tax ñu koy song di ko daan mooy sell gi ak yiw gi ak ngëm-ngëm gi ak pas-pas bi. Moo tax maanaam ñu koy, parce que ngëm-ngëm ak pas-pas mooy jiitu ci xolu doomu aadama, parce que xol mooy doomu aadama, xol mooy nit, xol. Parce que maam Cheikh Fall mi nga xam ne dafa gëm sëñ Touba, xol ba la ko njëkk a jox. Waaw, parce que xol mooy nit daal, mooy doomu aadama. Waaw, te xol dafa war a sell, war a laab. Waaw, mooy doomu aadama. Waaw, ndeysaan nañ.
Macha Allah, mu mel ne soxna si ma xam naa ne buñ ko toppee fi la ñuy fanaan, ndax Cheikh Ibrahima mel géej la, da ngay tànk-tànk rek waaye du jeex. Te wala fi ñoo naan naan guy yokku mar, loo ca naan rek doy na. Waaye Cheikh Ibrahima moom saa buñ ko naanee rek.
Da ngay gis ku ko xamul, soo ñëwee bëgg cee xuus noo xam ne wax nga ma loo xam ne déw dama la xam, bul yeggali da ngay lab. Waaw, bul yeggali da ngay lab.
Kenn du ci ñëwee tolluwaay, da nga ciy ñëwee ni nga ci fekkee nit ñi rek, te ñaan ñu la ciy tette. Macha Allah, dégg ngeen kàddu yi rafet yi nga xamante ni soxna si yëkkati na ko. Xam naa rek jotaay bi moo ko dut maye ak xataay bi, te it ñu war a dellu ci la nga xamante ni mooy yeneen pàcc yi nga xam ne moom la ñuy toxtal ci liggéey bi. Di sant baax ñi nga xam ne ñëpp moom lañ bokkal liggéey bi, ndax liggéey bi liggéeyu Serigne Cheikh Khadim Fall la, muy it sos télé bu yees tàq, moom it mu tudd Xidma Média, muy téléem bu bees boo xamante ni moo ko sosal boppam, bëgg bokk ci liggéey bi, waaye it ànd koog mboolem télé yi murit yi nga xamante ni ñi ngi ci biir dëkk bi, ñëpp rek ñëw boole ci ànd ci branche yi, ku ci mel ne Touba Vision, Bisri TV, Académie Minam, Ndindi Actu ak Rafa TV, Sunu Info, mboolem seeni murit saadix yi nga xam ne rek ñi ngi ci biir dëkk bi, ñëpp ànd nañ ci liggéey bi.
Sëñ Cheikh Khadim dafa baax parce que lii nii dafa dimbalewaat doomu aadama yi, parce que ndaje bi ñu daje ñun ñëpp di dund maam Cheikh Fall lii xam nga yombul. Waaw, nekk loo xam ne lu yomb la Fall. Ñu koy ñaanal Fall mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal média bi tamit, Xidma Média, sama borom bi def ci tawféex, ndax xidma moom mooy liggéey, xidma mooy jaamu yàlla. Waaw, kon tawféex ak taysiir rek, barke maam Cheikh Fall. Ñuy ñaan sama borom bi def ci barke, fu mu bëgg mu yegg fa, sama borom bi yàlla na ko fa yàggale ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Yéen it ñi ci Sama borom bi defal leen ci tawféex ak taysiir, defal leen ci ak dégg ak topp ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, dégg ak topp barke maam Cheikh Ibrahima, waaw.
Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la soxna si doon tëjee. Incha Allah ñu leen di jox dig daje incha Allah.